Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, dalee ci rafetlu waxtaan yi nga xam ne moo fi awoon tey. Wenn wi Sëriñ Fàllu Sylla seqoon koog Sëriñ Xaali Gay di gaynde guñ miin ci waaru sunna ak jàmmaarlo gaay bi daay. Weneen wi it mu seqoon koog Sëriñ Bolle Mbay, moom it di gaynde goo xam ne miin nañ ko lool ci lewu sunna ak xeex ak gaay bi daay. Ñu waxtaan fi nag ay waxtaan yu am solo yoo xam ne sedd na xol lool, donte man ba léegi mënaguma déglu ndéggat yëpp ndax fi ma nekk dafa mel ni mbaal mi dafay xaw a néew doole, waaye xam naa am na ci yuñ dégg, yi ci des itam bëgg nañ ko topp. Xam naa fas yéene ñëw nag ci suñ ñeenteelu jataay bi nga xam ne càllale gi nga xam ne moom lañ tàmbali woon, doon ci leeral lënt yi nga xam ne moor ginnaaw bu sama waxtaan wa jàllee mi ngi wër di soow rek, te ñu yónnee ma ndéggat yooyu. Ndéggat lu njëkk li moom defe naa jot naa koo raddu ci ñetti xalqa yu njëkk yi, maa ngi ci ndéggatul ñaareel li. Am na yeneen ndéggat itam, waaye bala maa bàyyi bëgg naa raddu yëpp. Waaye bu ñaareel bi moor tey dañ ci yem ci mbirum yëdu, ndax tappale yi nga xam ne wahaabi yi daa nañ ko faral di def, boo leen ne yadullaahi bi ngeen saxal ak li ngeen moom ngeen ci jublu, ne ngeen ne da ngeen ko dégg ci zahir bi, lu ngeen ci jublu wër-wërloo yi nga xam ne daa nañ ko def ci ndéggatul ñaareel bi, dégg naa moor di ko ca def. Loolu nag du moo ko sos, waaye da ko doon di ci ne ko jiitu woon ci wahaabi yi, yàgg nañ ko wax. Boo leen ne yadullaahi kat da ngeen koo saxal, noonu ahlu sunna nag ñoom amuñu jafe-jafe ci saxal yadullaahi wala wajhullaahi, ndax ñu bari sax suñu kilifa saxal nañ ko, waaye nag dañ caa boole ne ñoom yëdu bi ñuy wax ak wajhu bi ñuy wax wala yu mel noonu jubluwuñ ci ay cër, ñoom dañ naan sax laysat jaari xatan. Yéen nag dañoo gis du ngeen wax loolu, da ngeen di wax rek loxo bi Yàlla ak xar kanamu bi Yàlla ak yeelu bi Yàlla ak yu mel noonu, yéen loolu ngeen di wax. Loolu nag dañoo bëgg ngeen leeral ñu lan la, ndax da ngeen saxal Yàlla ay cër wala déet. Boo leen ko waxee rek wër-wërloo yi ñu daan faral di def moom laa dégg moo war di def ci audio ñaareelam boobu, mooy yéen ahlu sunna kat da ngeen a saxalal Yàlla jëmm, te xam ngeen ni jëmm Yàlla bokkut ak jëmmi mbindeef yi, te leen lu nekk jëmmam lay topp. Bu ngeen ko saxalalee ne Yàlla day dégg te bokkut ak ni ngeen di dégg, nu it ñu mën a saxal ab loxo te du bokk ak loxo yi mbindeef. Yéen sax li tax ngeen di bañ yëdu da ngeen koo xiyaas ci mbindeef. Ànd ak ne ñun ñu waxuñu leen ne dañuy bañ yëdu de, ndax ñun nangu nañ ku saxal yëdu, waaye ku ko dégg ni ñu ko déggee ñoom lañ nanguwul noonu. Ahlu sunna moom nanguwuñ woowu déggin, te loolu nag du waxi Moustapha Sylla, borom xam yi ci xam ñoo ne ñi ko dégg noonu, ñi ko dégg ni wahaabi yi dégg bokkuñu ci ahlu sunna. Te ko ma ci laaj lu mu néew néew moom mën naa la dajaleel mboolem li mu ay borom xam yoo xam ne kenn ku ne naa la wax téere bu mu ko waxee ne seen déggin yi ñi ko dégg borom xam yi ne bokkuñu ci ahlu sunna. Waaye wër-wër loo yooyu seen kilifa yi daan def, moor moom la def ci audio boobu, mooy da nga koy déglu ba mu jeex, waaye yadullahi moom du la wax lu muy tekki. Boo noon ko déggu Yàlla mën na koo tekki, boo noon ko sax al istiwaa mu ne la mën na la wax al istiqraar wala al ulu wala leneen, nga xam ne maanaam moom dana ko firi. Waaye yëdu nag ginnaaw liñ saxalal Yàlla ñemewuñ koo wax, boo ko laajee wër-wërloo yi ci la ñuy ne, moo tax suñu waxtaan wi ci lañ ko bëgg a jëme tey. Xam naa waxtaan wi niñ ko bëgg a tënkee, dinañ njëkk a def benn tamhiid ab laltaay. Buñ noppee tamit bëgg nañ caa teg baatu bu zaat boobu nga xam ne jëmm lay firi, jaar giñ ci bëgg a jaar ngir saxal biddaa. Bu noppee itam dinañ ca teg lan mooy yëdu ci loxo ak wër-wërloo yi nga xam ne wahaabi yi danañ ko faral di def, tontu yi nga xam ne ulama sunna tontu nañ ko ci. Bu dee laltaay bi ne dañuy njëkk a leeral ne boo dee déglu moor da ngay dégg mu naa jëmm Yàlla ja loolu rek jëmmi mbindeef, loolu du nuqtatu xilaaf, jërtul sax wax. Moom sax daa mel dégg naa mu di ko liir ci waxi Baqilaani ci boppam loolu. Kon loolu moom jëmm Yàlla ak jëmmi mbindeef moo nuroo moom, loolu du laaj bi, kooku moom jërul guddal. Ñaareel bi itam da ngay dégg mu ne kayfiye ba ñaari tax nga mën koo xam, mooy nga gis ko wala Yàlla wax la ko. Loolu it du laaj bi, ndax laaj ñu ay kayfiyaat, ñun maanaa la ñuy laaj, te kayfiya ak maanaa nag duñ benn. Bu ma nee la yëdu Maanaam yëdu laa lay laaj. Kayfiya bi nag moom mooy ndax daa gudd wala ndax daa gàtt wala ndax daa am ñaata baaraam wala fu mu sax, yooyu la ñuy wax ay kayfiyaat. Loolu bokkut ak li ñuy laaj. Li ñuy laaj mooy maanaa bi, jëmmi maanaa li ngay tuddee yëdu yow lan la, ndax qudra nga ci jublu wala ndax jaarixa nga ci jublu, ndax udu nga ci jublu, ndax aala nga ci jublu, ndax fadlu nga ci jublu, ndax jamaa nga ci jublu, ndax nangam. Maanaa yëdu am ban nga ci saxal la ñuy laaj. Xam nga yëdu rek tekkiwut dara moom, tekki ajewut nga naan bu dee ci Yàlla nangam ak nangam, ndax Yàlla ay sifaatam dañoo am ay maanaa, amut bu ci amul maanaa. Man boo nee ma maana sama lan la, ma ne la mooy inkishaaful mubsaraat wala masmuwaat wala yu mel noonu. Mboolem sifaat yi nga xam ne man saxal naa ko, boo ma ci laaj rek ma ne la maanaam lii la. Yéedu bii nga saxal te ne xam nga maanaam mi nga xam lañ lay wax lan la, lan la. Yàlla moo waxul ne am naa ab loxo de, moom yéedu la wax, yéedu yow yaa ko firéeb loxo, te loxo moom ab cër la. Te it yéedu 20 maanaa yi juróom yi mu am, benn maanaa bi mooy ab cër, te dañ ci ñëw ci kanam. Maanaa yéedu am ci loxo, ci loxo arab ban nga ci saxal laa lañ bëgg a xam, ndax fi ne moor li wax ji bari bari maanaam bi saxal mu waxagu, te noonu la ñuy def, duñ ko indi. Loolu day bari rek, mais duñ la wax yéedu bi ñu saxal maanaam bi lu mu doon. Bu fekkee xam ngeen maanaam bi fa ahlan wax leen ko, bu ngeen ko xamul ngeen nangu ne kon yéen mu faw da ngeen. Kon achaira yi am nañ kër gu yaatu yaatu goo xam ne am na ci kees goo xam ne ñu ngi koy tuddee qismu tafwid, mën nañ leen faa wutal lu mu ne bu fekkee xamu leen maanaam yéedu. Bu ngeen ko xamee nee leen maanaam yi am ci loxo kër yéegi lii la, bii lañ ci tànn. Comme ni nga xam ne al istiwa am na 15 maanaa, buñ leen laajee maa maana al istiwa yi ngeen ne huwa al istiqraar wala huwa al uluwu ala bi zaatihi wala huwa al juluusu, comme maanaa yi nga xam ne noonu la ko mubtadia yi faral di fekkee. Comme ni ngeen xamee maanaam istiwa, yéedu bii ngeen saxal te yéedu am 25 maanaa, istiwa am na 15 maanaa, yéen am yu ngeen ci tànn, yéedu itam am 25 maanaa, ban ngeen ci tànn lañ ci soxla. Waaye waxuñu rek ngeen naa yéedu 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 te kenn du ngeen wax maanaam, loolu taxul ñuy wax loolu ak wër-wër loolu. Man kay fee moom génne ko ci wax ji ndax kenn laaju la ko, kenn kay fee ak maanaam bokkut, maanaam yéedu bi nga saxal la ñuy laaj. Kon bu dee ahlu sunna moom defe naa leeraloon naa ci tàmbali bi niñ ciy doxee. Ñoom xeeti baat yi ñetti xaaj lañ ko def. Xaaj boo xam ne ak mat képp la, loolu moom dañ koy saxalal Yàlla di ci def tawaquf. Xaaj boo xam ne ak manqué képp la, ni ki ay marot ak ay nisyaan ak yooyu nga xam ne da nga ko faral di gis ci yenn aaya ak yenn xadis yi, lu mel ni fàtteeg wéradi mbaa yu demee noonu, lu ni ki marot falam taud nii wala yu mel noonu, yooyu kenn du ko saxalal suñu borom subhanahu wa taala, ndax allahu laa yamro laa yamro maanaam moom ci jublu koy ngay xool. Loolu nag siyaaq bi mu àndal ci nga koy xamee ba xam liñ ci jublu dëgg-dëgg. Am na xaaj boo xam ne nag am na côté bu mu mën a nekk ak mat, am côté bu mu mën a nekk ak manqué. Boobaa itam côté bi mën a nekk ak mat rek ngay saxal. Loolu Aboubacar Ibnul Arabi wax na ko ci al-Awaasim. Naam ñoom ñi wane ne neneen la ñuy doxee itam dañuy def tanaqud. Fi ne boo demee ci Usaymin ci Majmu' Fatawa da nga gis al makru ak al kaydu ak al yu mel noonu. Day wax ne mëneesu ko melal Yàlla comme mëneesu ko jël rek maanaam lim làmboo lépp nga daal di ci melal Yàlla ni mu ñëwee. Moo tax mu ne al makru wal kaydu maana hadihi al kalimaat al thalath mutaqaaribun wa huwa tawassulu bil asbaab al xafiyati ila al intiqaami min al adu wala yajuuzu wasfu llahi biha wasfan mutlaqan bal muqayyadan li annaha inda al itlaaqi taxtamilu al madxa wa damma. Nee na mëneesu ta jékki-jékki rek ne Yàlla day yuqat mbaa day fexeel nit doomu aadama wala yu mel noonu, ndax boo jëlee maanaam yëpp rek daal di koy saxalal Yàlla mën naa la mboo ngay ŋàññ Yàlla, kon xaw nga xaw koo tënk. Nga gis ne kon qaayida bi ñuy teg léeg-léeg ñoom seen bopp ñu tënk ko. Loolu muy jéem a tuumal asaa'ira yi, sëriñam yi sax léeg-léeg ñu wax lu mel noonu ci yenn baat yi, ànd ak ne sax léeg-léeg benn baat ñëw duñ ko nangoo saxal, lu mel ni zillu ñëw na ci xadis yi waaye Usaymin nangu ko saxal, nangu ko boole ci sifaatullahi, ndax moom ci gis-gisam loolu dafa jomb. Maanaam xadis bi nga xam ne day wax ne yawma laa zilla illa zilla, dane wa hada zillun, mu ne Mu ne ñi nga xam ne ñoo koy saxalal Yàlla, wa hada zannun xaatiun jiddan laa yazunnuhu illa rajulun jaahil. Nee na ab dof rek moo koy xalaat, te lii mu ne ab dofa koy def kat. Ibnu Baas moom saxal na ko zillun yaliqu bihi, moom Ibnu Baas moom saxalal na Yàlla ak ker. Waaye Usaymin nee na ku sukkandiku ci lii di saxalal Yàlla loolu, nee na yow ab jaahil nga. Nga xam ne moom da koo daal di tawil moom. Gis ne kon xaayida la boo xam ne mënta dem, lu ñëw rek na nga ko saxalal Yàlla, du lu mën a dem. Même ay sëriñam moom mënuñu saaway, waxuma laa nag ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna. Même al asaf moom itam làmboo na xusnu, waaye Usaymin bi mu ñëwee nanguwut a saxal xusnu, meneen maanaa la jéem a indi ngir jéem ko saxal. Na Yàlla moom foog naa kenn du ne day jàq xanaa. Falamma asafuna intaqamna minhum. Kon mbir yi léeg-léeg gaa yi faaw ñu jéem a wut ak tëj fal guñ mën a génne ci yenn qaayida bi ñu teg, defee ne lu ñëw rek ak lu mën a làmboo rek da ngay defee ne daa war a bokk ci sifaatullahi, te fekk sifa yi dafa am yoo xam ne ay dafa làmboo ak naqs, mënees su ko melal Yàlla directement. Moo doon tamhiid bi ñu dugg ci waxtaan wi, tàmbalee ci nag wax gi ñu faral di wax naa bu fekkee saxalal ngeen Yàlla jëmm joo xam ne wuute na ak jëmm ji, lu tax du ngeen ko saxalal ab loxo boo xam ne day wuuteeg loxo yi? Foofu nag li mu fi tontu mooy da ngeen a boole guy ga ak daqaar ga, ndax loxo moom ci dëgg-dëgg ci loxo ab ci ab cër rek la, du leneen. Comme ni nga xam ne istiwaa yéen ñi ngeen istiqraar la ci loxo, bu dee loxo itam bu dee ci loxo moom ay xaaj la, comme ni ko Subki waxee woon Ibnul Qayyim, Cheikh al Xudaa yi tamit gis naa mu di ko waxaat ci téeram bi. Loo xam ne nag maanaam ci loxo ay xaaj la, boo ko saxalal Yàlla yow Yàlla ju am ay xaaj nga gëm. Bokkut ak nag jëmm, ndax jëmm moom tekkiwul ne borom jëmm jaaw yaram la, tekkiwu ko ci luxa, tekkiwu ko tamit ci laa luxatan wala shar'an. Bu dee ci luxa tekkiwu ko, bu dee ci sharia itam tekkiwu ko. Ndax zaat danañ ko wax loo xam ne am na jëmm, am na yaram, di ko wax loo xam ne amut yaram tamit. Boo demee ci at-taarifaat bu Sharif, dawal farq bayna zaati wa shaxs, anna zaata a'ammu min ash-shaxsi li anna zaata tutlaqu ala al-jismi wa gayrihi wa shaxsu la yutlaqu illa ala al-jism. Nee na baatu az-zaat ak baatu ash-shaxsu dañoo wuute, ndax zaat moo gën a yaatu. Zaat des na ko wax lu amu yaram, loolu nekk jëmm ne léegi nii, waaye des na ko wax tamit loo xam ne amul jëmm, amul aw yaram, amul jëmm ju ne léegi nii. Bu dee shaxs nag lu am jëmm ju ne léegi nii rek las koy wax. Kon buñ nee Yàlla am na zaat, tekkiwul ne Yàlla da aw yaram la. Kon bu dee zaat ci luxa mooy xaqiqatu shay, dëgg-dëgg mbir ma rek lañ jublu ci loolu. Boo demee ci lisaanul arab ak tahdibul luxa ak al mu'jam al wasit, dañuy nettali ne al arab yi, bu dee azhari sax nettali na jëlee ci al arab yi mu ne zaatu shay xaqiqatuhu. Buñ ne zaat rek mooy dëgg-dëgg mbir ma, du seegeen forcément day doon lu amu yaram. Loolu ci luxa la. Bu dee ci istilaaxan nag, nga xam ne borom xam ne moom buñ ko waxee moom lañ ci jublu. Boo demee ci at-tahdib bu Nawawi, al imaamu Nawawi dafa wax ne fa muraaduhum bi zaati al xaqiqatu wa hada istilaaxu al mutakallimina. Borom xam yi nga xam ne ñooy wax ci aqida, ñoom li ñu jublu ci zaat rek mooy al xaqiqatu, maanaam dëgg-dëgg mbir ma. Kon bu dee ci luxa wala ci liñ ci jublu fii, amul fenn foo xam ne lu mën a tekki aw yaram la, wala loo xam ne day doon loo xam ne ay cër lay doon wala yu mel noonu. Kon di wax naa bu ngeen saxalee zaat te wuutee te zaat boobu wuuteeg zawaatul mbindeef yi, war a mën a saxal loxo bu sax wuute loolu, loxo bu sax bu wuuteeg loxoy mbindeef yi, loolu caaxaan la, ndax loxo ab cër la, te zaat moom mën naa bañ a doon ay cër, mën naa bañ a doon aw yaram. Kon foofu qiyaasun maal faariq. Kon loolu wax la joo xam ne taxawut. Wax gi ñuy wax ne itam bu ngeen saxalal Yàlla ak dégg goo xam ne wuute na ak dégg mbindeef yi, War ko mën a saxalal loxo boo xam ne bokkut ak loxo mbindeef. Loolu daanaka soriwut ak lii ma doon wax léegi ci ginnaaw rek, ndax asamo xam nañ ko, asamo ak basar ak alkalaam ak yii yëpp boo demoon ci Addurru Samin bu Cheikh Mayara Sarab Ibnu Ashir boobu, benn bu nekk ne la leeral maanaam mi, maanaam sama maanaam mi lan la, sa sama bi nga xam ne noonu moom lañ saxalal Yàlla ak kalaam bi nga xam ne moom lañ saxalal Yàlla, benn bu nekk luñ xam la loo xam ne benn maanaa dong la mën a am. Te it borom xam ne leeral nañ ko ci téere yi. Bokkut ak nag baat boo xam ne maanaa yu baree bari la am yoo xam ne benn bokkut ak sa morom, nga saxalal ko Yàlla ba noppi te doo wax maanaa mi. Xam nga loolu qiyaas ma al faariq la. Baatu bi yëddu dafa am ay maanaa yu baree bari, bokkut ak ay sama fi xayaat ak yooyu benn maanaa dong lañ am. Maanaa yi loxo am na cër ci la bokk. Ñun li ñuy laaj rek ndax boobu ngeen saxalam déet, bu fekkee saxalu leen boobu bi ngeen saxal ban la, bu ngeen ko xamut ñu daggal leen am néeg ci genn wàll gi nga xam ne moom ci këru Asaari yi ne la mel, muy tafwid, ndax li muy tekk mooy mu fawwid ngeen. Wala boog ngeen wax ne seen sëriñ Ibnu Qayyim waxoon huwa qaribun min maana al qudrati, maanaam yadullahi bi mu saxal moom nee na lu jege kàttan la. Daa mel ni mi ngi ñëw nag qudra moom daa mel ni Asaari yi ñoo yenn ci Asaari yi ñoo ko daa wax, nee na ma yadu bi mu saxal moom jege na maana al qudrati. Waaye man daal laaj bi may laaj mu simple la, maanaam maanaa bi nga saxalal Yàlla ci yadu lu mu doon, xam nga ko wala xamoo ko, comme ni nga xamee istiwa ne istiqraar la wala julus wala ulu, comme ni ko wax mubtadia yi faral di firee. Noonu nga ma koy waxee ci istiwa daal la ba nga waxee ma ko ci yadu, ndax ay baat la yoo xam ne dafa am ay yu bëree bëri yu mën a am. Ndax nag doomu aadama ak Yàllaa ko yem léegi, kooku moom du sax ab laaj moom, ndax loolu moom benn jullit bu ko fas amut, jotoon sax dugal ci débat bi, xam naa wër-wër loo ko indi rek, ne bu toon wër-wër loo nit du ko wax. Kenn xam na ne melokaan Yàlla bokkut ak melokaan mbindeef, waaye melokaan Yàlla xanaa boo koy saxal da nga koy xam, da ngay xam ne lii la. Yéedu rek, yéedu bi ngeen saxal rek lan la, loolu rek lañ ngeen di laaj lu mu doon. Ak mbir mi du ne saxal naa yéedu rek, yéedu dafa am ay maana, 20 maana ak juróom la, ban ngeen ci saxal? Bu fekkee du ab cër, du ab jumtukaay, du lu mu du lan la. Man yi ma saxal boo ma waxee ma ne li lii la, boo ma ci laaj rek ma tontu la. Boo ko xamul nag mu fawit nga rek léegi, kon moom da nga yow ashar yi nga léegi rek. Kon parce que ay zaata yooyu dis ko ci xayma, ndax daat sax nit dana ko am te du am yaram. Fi même malaaka yi sax borom xam ne wax nañ ne yoruñu ay yaram nii, ay ruuxaani yoon lañ. Waaye dem ci taxdiibul luxa da ngay gis mu ne qaala Abu Daawud wa qaala Nadr ar-ruuxaaniyuun arwaaxun laysat lahaa ajsaamun haakazaa yuqaalu fulaan wala yuqaalu li shay'in min al-xalq ruuxaaniyun illaa lil arwaax allati laa ajsaada lahaa mislu al-malaa'ikati wal jinni. Nit mën naa yor jëmm sax te du yor yaram, comme malaaka yi xeet yu mel noonu ci ni ko yenn borom xam yi waxe. Kon waaye yeddu nag boo ko xasee wax moom indi nga maanaa kayfiye nag bu ko tuddati moom, ndax la jumale kayfiye néew ma nu loxo ba mel, maanaa li ngay tuddee sax loxo, ndax wax ne Yàlla am na loxo sax moo njëkk di erreur, ndax moom waxul ne am na loxo, baatu bu yeddu la jëfandikoo, te yeddu moom mën naa bañ a doon loxo, te loxo ab cër la moom, loxo moom ab cër la, loxo moom ab cër la. Moo tax yenn borom xam yi buñ ko mësaa di tekk ci beneen langue duñ wax loxo ci langue wuñ ko jëme, ndax ay baat lay wax dañu sharia te Yàlla waxul ne ab loxo la, wax ne ab loxo la ci moom sax moo njëkk di fi du dëgër, ndax yow dèjà yaa ngi wutal Yàlla ay cër moom, ndax loxo moom ab cër la. Boo noonu yëdu noppi nag kenn du la yedd, waaye boo ko tàmbalee firi loxo nag moom mbaa nga naa xar kanam, yaa ngi tàmbali wutal Yàlla ay cër. Loolu ci moom sax mbirum mubtada, tafsir mubtada la fi. Waaye de façon man maanaam wi rek la, bu fekkee loxo ngay wax ak xar kanam, yow yaa ngi saxalal Yàlla ay cër, ndax loolu mooy cër dong la, du la nekk. Léegi nag jaarexa bokk na ci maanaa yi, boo demee ci Ibn Hajar al-Asqalaani bi muy indi 20 maanaa ak juróom yi nga xam ne yow am na ko, da caa boole al jaarexa ndax mooy maanaam mu njëkk mi. Te it dinañ ci ñëw ci kanam ba ngay gis ne ko ulama loxo loolu lañ koy tekkee. Li ñuy laaj ndax boobu nga saxal wala saxaloo ko rek, laaj bu simple. Am na itam yeneen xeet tappale yu ñuy wax, mooy yéen kat da ngeen a saxalal Yàlla samu ak basar ak yu mel noonu, te yooyu bu dee mbindeef jimiñ kii la koy defee, bët la koy defee ak nopp. Lu tax ngeen saxalal ko Yàlla ba noppi dàqal koy cër, te yooyu ay cër a koy def? Loolu def ba léegi waxee tappale la ba tey, ndax am nopp ak jumtukaay la, waaye du mooy dégg, dégg ak nopp bokkut.
Am bu dee ci mu'jizaat yonent sax da ngay gis ne ab yoon dana wax ak loo xam ne sax amutum nopp. Kon dégg ak nopp du benn, gis tamit ak bët du benn encore. Bët ak jumtukaay la gu ñuy gisee waaye bokkut ak gis. Gis maanaam mu beru fee la, bët beru fee. Nit sax mën naa gisee ci ab xolam, alqalbu yara. Bari na loo xam nit ci ab xolam la ko gisee waaye gisee ko ci bët. Kon bët jumtukaay ak gis la waaye bokkut ak gis. Gis nag maanaam mu beru fee la, dégg tamit ni maanaam mu beru fee moo xam ne mbindeef moom léeg-léeg mu soxla jumtukaay gu mu ko defee. Bu dee sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne soxla wutu jumtukaay nag moom du soxla jumtukaay gu mu ko defee. Kon ba léegi qiyaasun ma al faariq la, ndax sama moom xam nañ maanaam lu mu doon moom, basar tamit xam nañ maanaam lan la. Yéedu bi yi ngeen saxal nag maanaam rek la ñuy laaj, jërul coow lu bari, maanaam lan lay tekki, maanaam lu ngeen ci jublu. Dañoo bëgg daal nga ne ñun comme ni ngeen ko waxee ci istiwa ne maanaam lii la, istiqraar la wala nangam, boole bo ne kutubu luxa nii lañ ko tekkee, istiwa lii lay tekki ci luxa, dem leen ci luxa ngeen nañ yéedu lii la. Ay kay feer nag bu leen ko ci dugal moom ndax laajuñu ko, maanaa la ñuy laaj. Xam nga wër-wër loo yomb na, mais ahlu sunna moom neexu ñoo nax. Kon dégg ak jumtukaayu dégg ak gis ak jumtukaayu gis du benn. Gis xol da koy def. Sunu borom subhanahu wa taala nee na maa kadaba al fuaadu ma raa. Waxit mën naa am te gimiñ du am. Yonent bi waxtaan na wax na ak ay jamaat, waaye teewul nag maanaam wax moom am na foofa la ñuy wax wax. Kon mbir mi ak jumtukaay gi ñu koy defee du benn. Moo tax Subki bi muy tontu Ibnu Taymiya bi Ibnu Qayyim dafa waxoon ne ko li ay maanaa lañ, yow nag yi ngay wax ay xaaj la, ay yëdoo ki ay nangam, yooyu ay xaaj la ci jëmm ci luxa. Léegi téereb luxa boo xam ne moo tegtale yëdu bi ngeen saxalal Yàlla, loolu rek la ñuy laaj, jërul coow lu bari lool lool. Xam naa bu ngeen demee ci téere bu mel ni al-Furuq lil Askari yi may wax moom da ngeen ko xàmmee bu baax a baax, xam ne mbir yi du benn. Kon qiyaasun ma al faariq moo am foofu, fekk baat yoo xam ne dañoo tegtale maana yu bari, amul ci benn nag boo xam ne amul maana yu bari moom, ay wëcc koog, ay yëdoog, ay saaq ak ay asaabi ak ay kafoog, boo ci jël ci yi ñuy saxal ak ay istiwa da ngay gis ne maana yu bari lay am. Waaye yi nga xam ne nag ay cër la te ñi mu ñoo wax ne saxalal nañ Yàlla ay cër, boo leen ko laajee soow day bari, te nañ koy jéem a tëkkaleel yooyu bokkut ak ñoom. Te fekk yoo xam ne menn maanaa dong la am, lu mel ne al ilmun, ilm ak kalaam ak basar ak xayaat yooyu nga xam ne amuñu beneen maanaam, benn maanaa dong la ñu bëgg ko yemaleeg yooyu. Te ñoom borom maanaa yu bari yi biñ saxal duñ la ko wax, boo leen ko laajee rek wër-wër lu ji tàmbalee bari. Ñëw ci ñetteelu tomb bi te mooy al yadu lan lay tekki ci luxa. Waxoon naa ci ginnaaw ne am na 25 maanaa juróom yoo xam ne Fathul Ba ci Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Bari, ñeneen indi nañ ko. Boo demoon ci Kitaabul Ayn yaakaar naa boo ko ubbee da nga gis maanaa yu baree bari ci mbirum yadu. Waaye ma indi ci lenn ci waxi luxa bi yuune yi. Ba demee ci al Azhari al Lugawi mi nga xam ne mi ngi faatu 370 ci gàddaay ga, nee na wala arabu taqulu maa li yadun ay maa li bihi quwwatun. Arab danañ wax ne maa li bihi yadun, maanaam li mu bëgg a wax rek mooy lii mënuma ci dara, am ma ci kàttan. Wa maa li bihi yadaani, arab yi tamit dañuy wax ne lii am ma ci kàttan, même buñ ko tasniya du tee kàttan dong lañ ci jublu. Danañ ko jamaxo itam wa maa lahum bi dalika aydin, loolu amuñu sa kàttan. Kon yëdu danay firi kàttan. Azhari mi nga xam ne jàng na luxa bokkut ak wahaabi yi nga xam ne moom boo tasniya ñu ne léegi da koo tasniya kon mënut a nekk qudra. Azhari mi dégg luxa moom xam na ne tasniya du tee mu mën a nekk benn baat. Waaye damay xaaju 14eel bi page 178 nee na maali bi yéedaani dees na ko wax te jublu ci kàttan, donte baat bi tasniya la. Indi na sax aaya bu lu ne ci Alxuraan ni ci ulul aydi wal absar, mu ne ay ulul quwwati, ànd ak lim nekk jamxu tekkiwut mu tekkee ko mufrad, ulul quwwati wal uqul.
Boo demee ci al-Jawhari tamit, moom it di luxawi bu mag, mi ngi faatu ay côté 393, nee na al yadu al quwwatu, loxo dana kii baatu bu yëdu, maa ngi naan loxo waaye jubluwuñ ci loxo, yëdu rek, baatu yëdu rek laay wax, mi ngi firi kàttan. Buñ ne ay yeduhu mooy qawwaahu, wa maa lii bi fulaanin yadaani mooy taaq, maanaam nit mënaluma ko dara, amu ci moom kàttan. Qaala taala wa samaau banaynaaha bi aydin. Aydin ji nag am nañu koy jëlee ci aada yaudu aydan, waaye nag bu dee Azhari moom jamxu aydin, jamxu yadin la ko def. Kon aydin li muy nekk nekk jamxu teewut Azhari firee ko kàttan. Boo demee ci as-Sihaax taajul luga nga gis ne Jawhari noonu la ko firee. Boo demee ci Ibnu Manzur tamit ci lisaanul arab, wa maa lii bihi bi fulaan yadaani ay taaqatun wa fi tanzili al aziz wa samaa banaynaaha bi aydin, nga gis ne ñoo bokk lu ñuy wax. Dañ ci indi sax benn bayit boo xam ne woykat bi dama laa tastatiu min al umuri yadaani, nga ne kon même buñ ko def niyaa du tee mu firi aydin. Suñu Borom subhaanahu wa taala sax mi ngi naa mimma amilat aydina an'aaman, aydina maanaam suñ kàttan. Kon yëdu dana firi kàttan, danay firi tamit ni'ma. Moo tax boo demee ci Ibnul Arabi ci lisaanul arab mi ngi naa al yadu al ni'matu wal yadu al quwwatu wal yadu al qudratu, yooyu yëpp yadu da koy tekki. Waaye tamit yadu dana firi tamit al jaarixa. Boo demee ci al muhit fi luga day wax al yadu al jaarixatu maarufatun wa jam'uhu aydin. Kon boobu sax mooy maanaa bi ñu njëkk a dégg muy al jaarixa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Alxaqiqa moom ab xaaj lay doon comme ni ko Subki waxee woon toujours sax, moom mooy bi ñuy njëkk a dégg. Te sax dañoo wax ne luxa moom dañ koy teg ci xaqiqa bi ba keroog ñu gis dalil bu ko tawil. Kon boo nee du jaarixa wala li ma saxalal Yàlla du jaarixa te ne yedul xaqiqiya la, yow li ñu lay laaj mooy li nga saxalal Yàlla lan la kon. Waaye ne fa rek naa jëmmam nuruwute jëmm yi, kon nangam gis ko mën a xam. Te buñ la laajee sam nga wax maanaam, buñ la laajee istiwa nga wax maanaam, loolu ay tappale mënu ko romb. Baat bu am maanaam yu bëree bëri doo ci wax benn, bëgg a yem rek ci mbindam jëmmam nuruwute jëmm yi te mboolem sifaat yi ñu mën koo xam ba mu des yi ngay wax yow, loolu mën ne la caaxaan mënu koo romb. Wala bu fekkee da ngaa tafwid nga wax lu leer. Borom xam ne nag tere nañ, wuute nañ ci yëdu bi nga xam ne mooy al yadul xaqiqiya, comme ni mu ñëwee ci alqaamusul muhit bu Fayruzabadi. Nee na wuute nañ ci ndax loxo mooy téng dong wala ëpp na téng. Al yadu al kafu aw min atraaf al asaabi ila al katifi, dañuy wuute ba xam ndax téng rek la ñuy wax yadu wala dem na ba ca mbagg ma. Ci alqaamusul muhit. Ibnu Manzur tamit waxaat na lu mel noonu. Bu dee Abu Ishaq nag daa wax ne al yadu min atraaf al asaabi ila al kaffi. Boo demee ci Mu'jam as-Saghani tamit day wax ne al yadu hiya al jaarixatul uzma, mooy cër bu màgg boobu. Mu ne nag mën naa am ñu wéer ko nag loo xam ne defu ko, xëy na dañoo bëgg a wax leneen. Mu joxe ab tegtal ci fi sunu Borom subhaanahu wa taala di waxee ne zaalika bimaa qaddamat yadaak, xam ne dëgg-dëgg xëy na mën naa am jublu ci sa ñaar loxo ñoo ko def, waaye yaa ko def sa kattan wala yaa ko def rek la bëgg a wax. Ahmad Ibnu Yahya ash-Shaybani bokkoon ci ñu njëkk ñi, mi ngi faatu 391. Bi muy firi aaya boobu nga xam ne moom la marqué ba ñoom di jéem a tegtaloo, te moom kat ku xamoon luga la, xamoon balaaxa lool. Dane lima xalaqtu bi yadayya ay yuqaalu shay'u fi yadi wa yadayya wa nadartu ilayhi bi ayni wa bi aynayya ida kaana alwaxidu yadullu ala al ithnayni wal ithnaani yadullaani ala alwaxidi jaasa. Kon lima xalaqtu bi yadayya du forcément rek nit ki daa bëgg a wax ne daa ko def sama ñaari loxo, comme noonu ko gaa yi bëgg a dégg, mën naa am meneen maanaam. Te kii borom xam luxa la, bu doonut koo xam ne rek da ngaa ñëw fekk ay mubtadia yi wax mbir nga copier naa lii maanaam bu wér bi, nga xam ne daanaka luxa wi bu mag bu wax la ngay wax daanaka mënoo ko génne. Wala nga naa daara mi nee na nangam, te daara mi moom Téere ba wérut ne moo ko taalif far, yooyu du noonu lañ koy réglé. Kon li ñu romb ni dañ ci dégg ne alyadu ci ñi nga xam ne ñoo jàng arab te dégg ko, ñooñu saxal nañ ne yëdu maanaam mooy ab cër, mooy loxo bi nga xam ne loxo bi xam fa ñoom daal mooy boroomu téng ak boroomi conc, ab cër la tamit. Am na nag yeneen maanaam yu mën a am. Léeg-léeg itam danañ ko jëfandikoo foo xam ne mën naa nekk baatub jamoo, ni ki mu nekk aydi wala musanna ni ki yadaani, waaye teewul lañ ci jublu rek mooy kattan mbaa yu mel noonu danay am comme niñ ko rombe léegi. Kon da nga ci dégg ne tasniya rek baatub yedu moom lu mel ni bi yeday yaag yooyu tekkiwul ne ku ko saxal normalement da nga saxal bi xudra tayee, demewul noonu. Ndax lu xew yoon indi nañ baatub yedu mu nekk tasniya te ñi gën a xam luxa firee ko mufrad, def nañ ko sax jamoo firee ko mufrad encore. Loolu nag kon ñi defee ne saa yuñ ko tasniya rek la nga koy tekkee daa war a nekk luñ tasniya moom itam, loolu ak ñàkk dégg luxa moo fa feeñ, ak ñàkk xam luxa. Ndax ñoom seen bopp buñ bëggee xam la wér ci luxa ci ñii ma dellu la ñuy dellu ñoom seen bopp, te ñee boo demee doo gis ñu wax loolu. Boo demee ci Abul Xasan al-Lugawi ci téere bi ñu wax al-Muxassas, nee na waqad bayyantu bihi aydan anna tasniyata takunu lil mubaalaghati ibn Sida wa huwa shahidun fi ta'wili qawlihi taala ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Itam borom xam-xam luxa bu mag la, nee na leeral naa ne kat tasniya léeg-léeg ñu jub ñu def ko ngir jublu ci mubaalaxa danay am, comme ni sunu borom subhanahu wa taala waxee ne ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Gis ne kon defe naa lii muy wax sax ci wolof itam dañ ko wax diw, maanaam man saa wax ne Moustapha defal nangam ak jàpp ko sa ñaari loxo lu mel noonu, léeg-léeg ñu wax ko ngir jublu ci mubaalaxa même wolof yi. Waaye Ibnu Siida mi nga xam ne moom borom xam luxa la, Abul Hasan al-Lughawi wax na ne des na ko def ngir jublu ci mubaalaxa tasniya, te loolu aaya boobu nga xam ne moom la gaa yi sukkandikoo di saxalal Yàlla ab yëdu, moom la jëfandikoo joxe ca misaal nga xam ne moom loolu mubaalaxa ca la ci jublu. Kon du forcément rek ku tasniya yeddu daa war a wax qudratayni, comme niñ koy waxee naa bu fekkee da ngaa wax ne bu yedday qudra la tekki, qudra lay tekki, da ngaa war a wax bi qudratayni, kon nga xam ne kon da ngay saxalal Yàlla ñaari qudra. Ànd ak ne sax kuñ ko wax itam bu leen neexee mën nga leen a tontu ne leen ah yéen kat yedday ni ngeen saxal yéen itam, loolu it kon ñaari melokaan la ndax du benn. Boo nee ma qudrataani nga saxal man la yedday ni itam ñaari melokaan la, kon saxal ngeen ñaari yëdu ko itam, lu ma fekk ci ñaari qudratayni war leen mën a fekk ci ñaari yëdu yi yéen saxal yéen itam. Waaye ànd ak loolu sax du laayal suma luxa bu yéen borom xam-xam yi luxa yaa ngi nii weddi li gaa yi wax. Bu dee man Moustapha Sylla nag personnellement moom man waxuma ne yeddu qudra la, man daa ca maandu, man moom tafwid laa ciy def, mboolem xeet yu mel noonu moom tafwid dama ca doy, maanaam suñu borom daal moo xam lam ca nam. Waaye nag mun leen a ilzam ñi koy firi qudra dara moom. Boo demee tamit ci tafsiru Tantawi mooy tafsirul wasit, dafa wax ne wa tasniyatu fi yadayya li ta'kiidi dalli ala mazidil qudra, moom itam ngir fedd li la lañ ci jublu. Mooy aaya boobu ma doon jàng léegi wala bokk loolu ma doon jàng léegi. Borom Muhammad Sanaullah tamit waxaat na ko ci téeram bi. Kon léeg-léeg mu nekk ngir feddli wala ngir mubaalaxa, loolu tasniya dina ko doon. Boo demee ci tafsiru Ibnu Saud ba léegi al-Bahr al-Madid moom itam waxaat na loolu. Wa tasniyatu li ibrazi kamaali al-i'tinaa'i bi xalqihi alayhi salaam. Neen tasniya gi li am tasniya ko li mu bëgg a wane rek mooy feeñal mat goo xam ne ni mu ko yittewoo mat na, nee na loolu ci jublu. Kon mubaalaxa ngir wala ngir ta'kiid wala ngir yooyu bu dee ci arab loolu danay indi ak tasniya. Bu dee Ibnu Saud ci tafsiram wax na loolu.
Boo demee tamit ci alxatibu Sharbini te wax ne wa tasniyatu fil yadi lima fi xalqihi min mazidil qudrati. Boo demee ci Naysaabuur yi moom itam ci tafsiram daa wax ne wa amma wajhu tasniyati fa dalika anna man a'ta bi yadihi faqad a'ta ala akmali alwujuhi fa kaana ablaga fi raddi kalaami alqawmi. Nee na li tax ñu tasniye ko mooy ki nga xam ne daa joxe ak ñaari yëdoom, boo dee xool nam joxe moo gën a mat, loolu tax tasniye gi ñëw fii. Boo demee ci tafsirul Baydaawi tamit lu mel noonu nga ciy fekkaat encore. Am na tamit ñu koy firee bi quwwati wa qiila xalaqtu bi quwwati wa qudrati wa tasniyatuha ala hada laysa bi xaarijin ala aadati al arab. Boo demee ci Baahirul Burhaan nee na tasniye gi ñu ko tasniye doonul lu génn aaday arab, arab yi xam nañ ko, maanaam jël baatu yadaani bu nag firee ko quwwa, nga xam ne ni ko firee mufrad la, doonte baat bi moom tasniye la. Nee na laysa bi xaarijin ala aadati al arab. Kon xëy na ñi ci soow rek mooy ñi déggul arab, nga xam ne moom ci luxa sax li gën a bari duñ ci faral di foor nag moom wahabi yi li gën a bari daanaka ay yeneen la ñuy gën a foor ci luxa, waaye bu coow li ñëwee ñoo koy jiitu. Ibnu Abi Talib boo demee ci alhidaaya ila bulughi nihaaya nee na wa dikru yadayni ta'kidun wal arabu ida adaafat al fi'la ila rajuli zakaru al yadayni taqulu liman jana hada ma janaytuhu wa hada ma janat yadaaka. Nee na tudd gi tudd yadayni fii dañuy ak fedd lañ ci jublu, ndax arab bu fekkee dafa jël jëf laaf ko ci nit dañuy tudd ñaari loxoom. Da ngay wax rek koo xam ne ki nga xam dafa watt, da nga naan lii mooy li ma watt wala lii mooy li sama ñaari loxo watt, loo ci wax baax na, waaye li nga jublu rek mooy maa ko def. Am na beneen subha nag bu gaa yi faral di wax mooy bu fekkee aadama sun boroom da ko bind ci kàttan, kon ban ngëneel la aadama am ci kanam ñi ci des, ndax ci kàttan googu kat ci la bind ñi ci des tamit. Bu fekkee yëdu yeday qudratu ngeen ko firee, loolu subha saxiifa la, ndax Yàlla laaf gi mu laaf mbir mi ci boppam rek loolu tashrif la. Moo tax boo demee ci tafsir ibnul Arabi mbaa boog almasalik bu ibnul Arabi sharhul Muwatta dafa wax ne qawluhu lima xalaqtu bi yadayya ay bi qudrati, wax gi mu wax ne lima xalaqtu bi yadayya bi qudrati la ci jublu. Wa kadalika qawluhu wa samaa banaynaha bi aydin ay bi quwwatin wa hiya tashrifun li aadama. Loolu teewut nag mu doon loo xam ne lu teral aadama la. Kadalika qawluhu wa tahhir bayti adaafahu ila nafsihi idaafata tashrifin wa taxsiisin. Mu mel rek suñu borom subhanahu wa taala di wax ne wa tahhir bayti lit taa'ifin wala yu mel noonu. Nee na loolu laaf gi mu laaf boppam ne bayti wala yaday loolu rek tashrif la, Yàlla lu mu laaf ci boppam rek loola teral na ko. Kon foofu di su wax ne aadama amul tashrif gu mu fi am, ndax laaf gi suñu borom laaf mbirum yaday ci boppam rek loolu tashrif la, loolu ak jagleel la. Waaye nag tekkiwut ne da ko bindee ci leneen lu mu bindewut leneen, waaye idaafa gi ci boppam tashrif la. Léeg-léeg itam dañuy wax naa léegi kon loxo boobu ci la bind mbindeef, ci la bind jur gi, ci la bind ñeneen, kon léegi amul différence, jurtul amul lenn gëneel loo xam ne aadama am na ko ci jagle googu mu am. Moo tax boo dem ci Samarqandi ci tafsiram bi nee na fa in qiila qad xalaqa Allah, Samarqandi nee na fa in qiila qad xalaqa Allahu azza wa jalla saa'ira al ashyaai bi quwwatihi wa qudratihi wa iradatihi fama al faa'idatu fi taxsiisi qiila lahu qad zakara al yada fi xalqi saa'iri al ashyaai aydan wa huwa qawluhu awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama. Nee na fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne ah yéen kat kon ginnaaw ne ngeen qudra la yadu di tekki, kon te qudra boobu ci la Yàlla binde mboolem mbir yi ci des, Kon jagleel gi mu jagleel aadama lii ban njëriñ moo ci am? Nee na ku wax loolu dañ lay tontu ne la ah Yàlla kat yëdu boobu nga wax ne ci la bind aadama itam bind na ne bind na ci leneen lu dul moom. Jur gi sax wax na ne moom la leen bind, ndax mimmaa amilat aydinaa an'aaman, mimmaa amilat aydinaa an'aaman. Kon bu fekkee baatu weddu boobu dong ngay jàpp ne moo tax aadama tedd, kon jur gi tedd nañ, ndax ñoom it wax na ci ñoom loola. Kon gaa yi defe naa ne seeni lay moom duutu yomb. Kon ak waxiinu arab la woo xam ne borom xam yu bare bari noonu lañ ko dégg, ànd ak ne sama classe gi ne moom tafwid moo leen doy. Waaye ki koy fi bu dee wahabi yi rek ki koy fi xudra moom ñoom mënuñu ko yey moom. Moo tax ba demee ci yenn tafsir dañ lay wax ne la baatu bi yadayni boobu ñu ngi ci jublu quwwa. Am na ñoo xam ne itam ba li tax baatu tasniya gi ñëw dañuy wax ne en général nit képp koo xam ne daa yittewoo dara da ngay jonjoog loola ci sa ñaari loxo bu dee lu la ñora. Moo tax Ibnu Xajar wax na ko ci Fathul Baari, nee na wa qaala xayruhu hada yusaaqu masaaqa tamthili li taqribi li annahu u'hida anna man i'tana bi shay'in wahtamma bihi basharahu bi yadayhi. Xam naa ku ci bëgg a yaatal ci lënt yi nga xam ne mushabbiha yi dañ ko faral di indi ci aaya bi, ku xool tafsiru Razi xaaju 12 bi ak page 395 ak Al-Lubaab fi ulumil kitaab xaaju juróom-ñaareel bi 429, daanaka xeet lënt yi ñuy faral di wax fii yëpp daanaka tontu nañ ko. Xam naa damay xam ne boo ko toppee dana gudd te li ñuy wax mi ngi bëgg a bari, waaye bunt la bu ama am solo boo xam ne borom xam ne moom buñ ko mësaa di saxal dañuy wax ne doo cër yedu. Boo demee ci aqida bi nga xam ne moom tamit mi wax ne ci la Ahmad ne woon te lan te wax ne leneen lu loolu wérut, da ngay gis mu ne Ahmad li mu waxoon ne li Ahmad ibn Hanbal façon mooy yedullahi laysat jaarihatan baa boog laysata bi jaarihatayn, maanaam doonuñu ñaari cër. Bu dee wahaabi yi nag moom dañuy wax ne lillahi yedun, waaye duñ nangoo dàq cër yooyu, te boo leen ko laajee ñu yor wër loolu duñ la wax lu leer. Loolu xam naa fexe ba fas loo xam ne da nga ko mën a leeral moo gën a wóor di fas yoo xam ne buñ la ko laajee da ngay wër-wër loo wala ngay wax yoo xam ne yow sa bopp da ngay tanaaqut yenn sifaat yi buñ la ko laajee nga wax ko, buñ la laajee yeddu ngay wër-wër loo naa loolu kayfiye la ak nangam ak nangam, te kenn laaju la kayfiye, maanaa lañ lay laaj. Buñ lay laaj istiwa kenn laaju la kayfiyatul istiwa wala maana istiwa lañ lay laaj, buñ la ko laajee nga tontu maanaam bàyyi fa kayfiye ba. Buñ la laajee yeddu doona nga wax dara naa kayfiye bi xam ko, te fekk yow waa ji moom laajut kayfiye, maanaa bi lay laaj. Te mantiqi la ndax baat boo xam ne dafa ixtimal maanaa yu bari, nit ki war naa mën a laaj maanaam mi nga saxal yow, bu fekkee da nga ne da nga ko saxal te maanaa yi mëneesu leen a saxalandoo moom. Waaye nag aqida moom da di bu leerul faaw borom wër-wërloo, ndax léeg-léeg li bii gëb du ko ñemee wax ndax day ragal sawaarixu ahli sunna, xam ne boo ko waxee ahli sunna dal ci sa kaw. Léeg-léegi da nga ko dul xam ndax dañ lay dugal ci guute goo xam ne xëy na dañ lay financé wala yu mel noonu nga di ca dund, boo xamul lu leer da nga cee ne rek, yooyu yëpp da cee mën a am. Moo tax.